Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu Borom mu defal leen tawfiq te defal ko ñoom ñëpp, di ñaan suñu Borom mu jéggal ñu suñu rëcc ci weeru tedd wi. Di ñëw di tontu ay lënt yoo xam ne ay manipulateurs ñoo koy tasaare ci boppi ndaw ñi nga xam ne xamuñu. Manipulateurs yooyu nga xam ne dañuy def ay manipulation ci lee nga xam ne moo xew ci Moyen-Orient, diggante Iran, Israël ak Amérique. Te ñiy def manipulation yi aw nit lañ wuy askanoo ci daawa salafiyat, salafiyatul muasira gii ñu tuddee ahli sunnati wal jamaa, di askanoo ci ahli sunnati wal jamaa, maanaam di askanale seen bopp ci ahli sunna wal jamaa, donte nag ahli sunna jamaa alxas moom bokkuñ ci. Alxaafid ibn Abdil Bar rahmatullahi alayhi nee na: wa qaala qawmun muntasibatun ila sunna, comme ni ma ko waxee ci al istidkar, muntasiba la leen tuddee. Alors léegi sax loolu taxu ñu wax. Léegi manipulateurs yu ñett ñii la wala ñaar ñii ñoo ci gën a siiw. Am na ñeneen ñu ci wax, waaye ñooñu dañ koo jërut moom jëruñoo toon rek Yàlla. Ndax Mor Ke, oustaz Mor Kebe ak oustaz Omar Diallo, ñaar ñii la. Gis naa ñeneen ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ña nga cay wax, waaye ñooñu wax dëgg Yàlla laa naaqata lahum wala jamal fil ilm. Ay farag Yàlla, am na booy bu tudd farag Yàlla nga xam ne xamuñu daa nekk fu ñuy taxaw, ñooñu taxuñ may tontu. Ñaar ñi nga xam ne au moins ñi ngi jéem a góorgóorlu di wax ci xam-xam. Xëy na ku ne xam ne ni Iran maanaam te chia ga moo fa ëpp doole, maanaam chiisme moo ëpp doole Iran. Moo tax ñuy wax ni Iran ay chiite lañ, waaye tekkiwut ni Iran ay chia doo nga fa nekk, ay sunnite nga fa, ay ahli sunna nga fa. Particulièrement ci kuréel ahli sunna sufiyanke nga fa. Ñu xam leen nag ahli sunna, ñun ahli sunnati wal jamaa takfiiruñ ashia bi sifatin mutlaqa. Loolu dafa war a leer. Boroom xam-xam lislaam yi jiitu takfiiruñ ashia bi sifatin mutlaqa, bal ñu bëri ci salafu saalix kaanu chiiyin. Ñu bëri ci salafu saalix amoon nañ ak tashayu, donte degré biñ ci àggoon nag bokkut ak tashayu gi. Mooy li alimamu Dahabi di wax ne maana tashayu ci salafu saalix, donte am na ko demee ne Xaafid ibn Xajar wala alxaakim dañuy wax ne maana tashayu ci salafu saalix am na ci salafu Abdurahman al Awzaa'i ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo amoon pas-pasu tashayu. Kon moo tax boo xamee ne kon am na ci salafu saalix ñoo xam ne ñi ngi jariñu seen bind, ñoo xam ne amoon nañ lëf ci tashayu bañ leen wax ay chia, ba ci Saxiix Buxaari, Saxiix Muslim, ñi nettali ahadis yi am na ci ñoo xam ne ay chiite lañ, donte duñ ay chiite bi ma ci maana bi nga xam ne moo gën a tasaaroo te ñenn ci borom xam moom lañ leen balaamee, ndax yooyu ay maana yu mën a jéggale la, taqdimu Usmaan ala taqdimu Ali ala Usmaan wala ak yu mel noonu, comme ni ko Zahabi waxee ci njëlbeenu Misaan la defe naa, wala Xaafis ibn Xajar mooy fàttati ñaar am na ko ci wax ak alxaakim. Kon boo demee ci alfarqu bayna alfiraq bu Abdul Qahir ibn Tahir al Baghdadi, nga xam ne quatrième siècle la doon dund, rahimahullahu azza wa jal hijriyan, bi mu liiree ci téere bi tudd alfarqu bayna alfiraq, bi mu liiree kuréel chiite yi, maanaam takfir al chia mutlaqan, dafa am ay kuréel yu mu ci tànn ne ñii ay yéefar lañ ci sababus nangam, daal ne ahlu sunna dañ leen takfar ci seen sababus nangam, waaye takfiru ñëpp. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon ahlu sunna loolu du seen doxalin. Même boo demee ci al Isfarayini rahmatullahi alayhi ci téere tafsir noonu. Léegi nag li ñu toon tey mooy ñun duñ ay chia, ñun sufiyanke yi duñ ay chia, ñun ay sunnit lañ. Ahlu sunna dëppoo nañ ci ne sufiyanke yi ay sunnit ci catégorie ahlu sunna lañ bokk, comme ni ko Ibn Taymiya reconnaître ci Majmu' al-Fatawa, comme ni ko Shaatibi waxee ci al Muwafaqat fi usul sharia, comme ni ko al Baghdadi waxee ci al Farq bayna al Firaq, comme ni ko al Isfarayini waxee ci at Tafsir, wax ne sufiyanke yi ab catégorie lañ ci biir ahlu sunna jamaa. Alors léegi kon ak yeneen muy al Ashaira, al Maturidiya ak ñi nga xam ne ñooy fudalaa al Xanaabila, sufiyanke yi ca biir ahlu sunna gii takfiiruñ al chia bi sifatin mutlaqa, waaye nag duñ ay chia. Léegi nag Mor Kebe ak Omar Diallo ñoom liñ bëgg a wax mooy comme ñi ay chiite lañ rek, kon guerre bi dox ci digganteem ak États-Unis, ku ci moom sax wax na ko, day wax ne Amérique bu dóoree bombe mu dal ci Iran damay kontaan, Iran bu dóoree bombe mu dal ci Amérique damay kontaan. Mais loolu ab taxawaay yow wuute nga ak ñoom ci wàllu gëm-gëm, ndax dañoo war a xam ne yow comme yow Yàlla dogal ne amoo ak njàmbaarte mën a jàmmaarloo, amoo ak njàmbaarte mën a jël ngàndaay jàmmaarloo. Wax dëgg Yàlla nag ka am njàmbaarte, wax dëgg ka am njàmbaarte googu nag xanaa nga war koo bàyyi, koo xam ne li muy défendre yow sa intérêt ci, koo xam ne malgré ni bokkoo leen pas-pas, waaye la muy xeex sa intérêt ci, mooy la muy xeex bu daanalee état Israël yow sa intérêt ci, ndax bu di nga noppalu ci coono yi metti, souffrance métti bi nga xam ne yaa ngi koy dund depuis ay jamono, say mbokk julli ñi yow mënu nit di la defal ngay teg fiiraate. Léegi nag dama tontu bi day jëm ci Lii Mor Kébé wax ak Omar Diallo wax ni ñii aw nit lañ woo xam ni, Mor Kébé sax moo wax loolu, wax ni ñii aw nit lañ woo xam ne la ñu bëgg dëgg-dëgg buñ ko amoon, may wax ni ne la ñu bëgg dëgg-dëgg buñ ko amoon, maanaam ñun ahlu sunna sufiyanke yi, xam nga ñoom bu ñuy wax nag ñaar ya, Mor Kébé moom daa muus, moom bi wax fi ne ci chia yi day jël sufiyanke considère la ci sunna. Boo waxee ñu ne la ahlu sunna bi sifati, yaani bi sifati al umum ak bi sifati al xusuus, ala al umum aw ala al xusuus. Taqsim boobu nag ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Lam Taymiya, waaye lu jiitu Cheikh Lam Taymiya xamee sut woon taqsim boobu, loolu jar a bàyyi xel la. Maanaam taqsim boobu boo xam daan nañ am lu ñuy waxee, waaye taqsim bii nag moom loolu moom lu jiitu Cheikh Lam Taymiya xamee su ko. Waaye dama bëgg wax ni bu fekkee da ngaa bëgg a wax ni léegi li la war permettre nga mën a dal ci achia ci Iran ba léegi doo leen ñaanal, doo def nangam, di taxaw mel ni kuy def muaarada ak lii nga xeex bi nga xam ne ñi ngi koy xeex ak Israël, da nga koo layoo ci ne ñoom ci seen doctrine mooy dañoo am na chia, am nañ jaar-jaar bu maanaam ar-rafida mooy ñëpp ña bon, ña gën a bon ci chia yi nag laa wax, am nañ jaar-jaar bu ñaaw ci taarix, te loolu leen rek exemple la ci la xewoon ca complot ba nga xam ne moom la Sirajuddin Tuusi defoon ak kee nga xam ne mooy Ibn al-Alqami ak ñeneen ñoo xam ne duñu ay jullit, rey ñu bari ci ay jullit ak yeneen ak yeneen ci ay toj-toj yoo xam ne boo lii de kutubul firaq wala adiyaan na ko fekk. Waaye dama bëgg a leeral ci ne wala xaaral mbokk yi ma ñëw lii ma def ko deuxième partie bu soobee suñu borom azza wa jalla.
Dem ba Makka wala nga dem ba Madina, ñaani sunna yi ni mu baree ak ni mu tawxiitee, ngay jël waxi koo xam ne ay bokkaale yu kenn xamut, dem ba foofa di ko ñaane wala nga.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maanaam li gën a métti ci àdduna mooy nit ku iñaan ak mag moo xam ne nii day taxaw ci minbar, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fa war a représenté, di war a wax lu boole jullit ñi ak dëgg, ngay sos di wax wax lu du dëgg ak di wane sa kiñaan. Ñëpp xam nañ ne xasida ko tedd kii ñuy jàng Màkka, nga naan ay ñaani sunna, amut genn ñaan guñ imposé nit mu ñaan ko bu demee Màkka. Bu la neexee nga dem ba Màkka ñaan saakop ceeb bu dee mooy sa soxla, nga naan ay ñaani sunna. Ñaani sunna mooy lan? Léegi nee na mbind yoo xam ne nii ay bokkaay la, xam nga loolu wax du dëgg. Mag la nag, waaye wax dëgg yàlla mag. Ah, gis nga ñaan yaa ngi nii: yaa barru, yow yàlla mi aji baax, yaa latiifu, yaa muhaafi, yow yàlla mi aji ñeewantu di aafiya laata, yaa man lahu amrul wara, yow mi yor mbiri jaam ñépp, yaa shaafi, yow mi saafara jàngoro comme jàngoroy iñaan gi dal paa bii, anzil shifa aka makkaana day, wàcceel sa saafara bërëbu feebar comme xolu paa bii. Wala toxamil naa bilibtilaay, bul jëflanteeg ñun mukk ci di ñu nattu ak di ñu teg ay balaa. Wa anzili nafa makkaana durri, na nga wàcce njariñ bërëb boo xam ne nii lor dafaa nekk. Wa anzilil xayra makkaana sharri, na nga wàcce aw yiw ba bërëb boo xam ne nii aw aya fa ne. Wa anzilil ilma makkaanal jahli, na nga wàcce xam-xam bërëb boo xam ne nii ak réer fa nekk, comme ci wahabis yi paa bi nga xam ne xamut tus, taxaw ci minbar wala nga wax luy jariñ nit ñi ngay jéem a gaar waalaate. Wa anzilil jóoda makkaanal buxli, bërëb boo xam ne ni ak naye fa ne, na nga fa wàcce ak tabe, comme ñu nay ñii di lekk financement. Wa anzilil ghina makkaanal faqri, na nga wàcce ak koom bërëb boo xam ne ni ñàkk moo fa nekk. Wa anzil shukra makkaanal kufri, na nga wàcce ñuy cant bërëb boo xam ne ni dañuy weddi xéewali yàlla yi, comme kii nga xam ne lii yàlla muy Sëñ Tuubaa neexu ko, xol bi di ci dagg ba mu taxaw ci jumaa munta wax leneen lu dul di gaaruwaale. Wasfi jamial muslimina, na nga saafara mboolem jullit ñi, allahu akbar, ajila ci lu gaaw, summa qihim xawfan wa xusnan ajila, nga fegal leen lépp luy ragal ak ay njàqare. Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim, na nga leen musal, na nga leen aafiyal, na nga leen ñeewant. Wala tuwaaxisum bi kusri zanbihim, bu leen jàppe seen bàkkaar yu bëri yi. Lii de mooy bokkaale yi muy wax. Fa innahum wa in asawka, ñoom day bu dee dañ laa mooy yaa ahad, yow yàlla mii kenn, kan lañ ko bokkaaleel? Li xaflatin, dañoo sàggan rek, lam yushriku, bokkaale wuñ bi ka ci yow ahad kenn, bokkaale wuñ la kenn. Paa bu mën a dokkoor mi nekk fi naan dañuy bind yi bokkaale la am, ñeme yàlla. Bind yu am bokkaale kay soo ko bëggee ma wan leen ko ci seen téere sëriñ yi, ñoom Ibnu Taymiya nga xam ne takk téere la deewaale, dafa teeñoon. Ibnu Taymiya boo demee ci Albidaaya wa Nihaaya, bi mu nekkee ci kaso bi dafa teeñoon di takk téere boo xam ne nii bi mu faatoo dañ ko jëndee xaalis bu bëri. Xam nga yéen yéenay bokkaale kat yi. Yàlla na yàlla musal ci iñaan. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne idil xasuudu laysa bintifaa'i bi fadli man atharahu bi tibaahi, ku ko iñaan du jariñu mukk ci ngëneeli kim jamonoon teel. Wala yasurruhu madal azmani siwa halaakihi bila tawaani. Allahu akbar.
Dara du la kontaan la lu dul nga dégg ñu ne waa Touba ndox ma taana fa, wala am nañ lu leen metti wala lu naqari yoonu murid moo leen di béglu, waaye wallahi di ngeen dee. Darajati temps lu Sëñ Tuubaa nee na sama daraja ca kaw la jëm, wala sa tan xafin du wàcc mukk. Wa man naxaa minal waraa xaf di xufit, ku woote bëgg a wàcc sama daraja, yow sa darajaay wàcc. Del xool tuuti ay gone yu ndaw dinañ ñëw di la tucc tuccee ni ko xale yi waxee. Ahazana law min al xasudi wa kulli mubghidin wasil juhudi. Sëñ Tuubaa neen yàlla nañu Yàlla musal ci koy iñaan ab koo xam ne nii day bañ te Yàlla taxut, ak zil juhudi ñi nga xam ne dañ cim weddikatu Yàlla yu mag yi. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.